Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal Serigne Fallou Goumbala mi ñu nekkal ci xarala gi, jërëjëfal Serigne Chouaïbou Diop, Alxaaji Sanjogu Mbeng, Serigne Hassan Mesere ak mbooleem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi nuy bàyyi xel ak azatis yi fi nekk, ku mel ni Oustaz Alxaaji Diop Gaye, tabarakallahu, ci Riyaadu Saalihin bi, yal na ko Yàlla barkeel. Mbokk yi, ñu ngi nekkoon suratul Alaq ci allama al insana ma lam yaalam. Audu billahi min shaitan rajim. Sunu borom nee na allama al insana, moo xamal doomu aadama, ma lam yaalam, lu mu xamul woon. Gis nga nit, lépp lum ne nekk di ci yëngu, bu ca dëggoo te fowu ca, bés bu Yàlla sàkk Yàlla di ko ci ballal ay xam-xam yu dul jeex. Loolu moo ñu indi fii ñu toll tey ci évolution ci wàllu àddina. Nga mën a toog fii di gis ku nekk Amérique, mën a toog fii mën di wax ak ku nekk Amérique. Bu njëkk da nga daan bindub leetar, yóbbante lettre bi 15 fan wala 3 weer nga door a jot réponse. Léeg-léeg nga gis ab lettre bu xaar 6 mois nga door a jot sa réponse. Sëriñ bi, loolu àddina bi ñu nekk nii dajee mën a doxati? Mënatul nekk. Waaye xerenteeg doomu aadama, moo xam ñi koy def jullit lañu wala duñ jullit, Yàlla al insaan la wax, al insaan, waxul al muslim. Allama al insaana, moo xamal doomu aadama bi, ndax jullit la du jullit, loolu beneen mbir la. Waaye yittey doomu aadama tax na sunu borom xamal ko lu tax mu jekku àddina, mën ko coloniser. Maalam yaalam, lu mu xamul woon. Ki ne ci diine di yëngu, bu sellalee di jàng xam-xam te ragal Yàlla, bés bu Yàlla sàkk Yàlla ballal ko ci biir li mu jàng lu musul xam, loo xam ne ki ko doon jàngal musu ko ko firil lu mel noonu, waaye ay déggin yu ko Yàlla di yenkeewal ci biir xam-xam boobu. Fattaqullah wa yuallimukumullah. Sunu borom ne ku ragal Yàlla ma jàngal la, ku ragal Yàlla ma xamal la. Kazalika nituk àddina ki, jëlal technicien bi, jëlal caméraman bi, jëlal animateur bi, jëlal journaliste bi, jëlal ku la neex, jëlal mécanicien bi, jëlal menuisier bi, jëlal tailleur bi, xam-xam yi koy ballal di ko dikkal te musu ko woon xam. Loolu tegtale na suñu borom mooy xamal doomu aadama lu ko neex. Waaw, maalam yaalam. Kalla, sa dëgg-dëgg, innal insaana, na ko doomu aadama, la yatxa, day bew. Waaw, waaye nag sunu borom dana jox doomu aadama muy xam, di évoluer, di évoluer ba def Yàlla faas. Def Yàlla faas. Yow loo xam Yàlla la, loo mën Yàlla la, mu walbati ko samp ndënd jàkkaarloog Yàlla. Kalla innal insaana la yatxa. Kalla, jàjjal xuppal gaañi sa dëgg-dëgg, ne leen doomu aadama léeg-léeg mu yegg foo xam ne la yatxa, day bew, anraaw mu gis boppam moom doomu aadama ne istaghna, doy na, moom doy na boppam, soxlawul dara Yàlla. Wallahi fekk du noonu de, loolu njuumte. Doomu aadama doyul ci boppam. Waaw, doyul ci boppam mukk. Anraawu staghna, na xam ne inna ila rabbika, aji sax la jëm ci sa borom, ar rujaa, delluwaay bi. Ne ko doole ji bare na de, xam-xam bi bare na de, wërsëg bi bare na de, waaye ne ko lu mu bare bare fii lay mujj si ci man, day ñëwaat léegi. Ni ngay takkee sa buum ci sa mala, yàlla mol buum gi ba ko mu dox ba defe na moo ci ne, nga xëccaat buum gi mu dellu si. Nu ko raw la sunu borom def ay jaamam. Da lay bàyyi ngay tërërëri rek, tërërëri rek, ba defe ne jekku nga àddina, ba boo ree lépp neex, boo meree lépp naqari, mu xëy na la ciixtee ne defal leen ma ko ci biir suuf si, ñu def la ci biir suuf te dara du xew. Bari na ku ñu doon jiiñ naan la yaay boroom jamono, yaay boroom jamono, nga xëy Yàlla jëlee la fi, jamono continuer di dox. Kon xam nga ne moomoo jamono de, sëriñ bi. Boroom jamono kenn rek la, Yàlla. Dama neex a jay rek, ay ñu lay bàkk naan la yaa fi mën, yaa fi xam, yaa fi ëpp, yaay boroom jamono, nga xëy ñu génn la ci jamono ji. Montre ba nga takkoon sax continuer di dox, sa njaboot gi nga fi bàyyi di dox, seddoo say alal, jàpp seen jàmbur. Wallaay boroom jamono. Kalla innal insana la yatgha an raahu staghna. Day gis boppam, doylu ci boppam, soxlawul yiw, Am ñoo xam ne lépp lu jëm ci yiw boo leen ko waxee ay léeb lañ koy jàppee. Ñoom dañ defe ne di def dara pour am ci payug Yàlla, loolu pour ñoom loolu dafa terre à terre daal, pour ñoom loolu am jot la. Ah, buñ ko deful tey ngir bëggal Yàlla dara, bés a ngi ñëw danañ ko bëgg, parce que ci man lañ jëm si. Inna ila rabbika ruj'a. Waaw, mu ne pour ma jox la misaal nga xam ne doomu aadama day bew ba doyloo boppam. Ara ayta alladi, xoolal waa ji nga xam ne yanha abdan ida salla, dafay tere nit ñu julli. Kaaba ga dañ fa doon tere julli, Kaaba ga dañ fa doon tere ku julli, ne fii kenn du fi julli. Fan lañ ko teg? Te booba jamono ñuy wax fii kenn du fi julli, ña ngi fa samp ay xërëm, ay nit di jaamu xërëm ya. Mais ne ñuy julli moom kenn du ko fa defee. Xam nga loolu fa la njuba di yem. Ara ayta alladi, anaa gisoo waa ji nga xam ne yanha ma ngay tere abdan jaamub Yàlla, ida salla ndem mi ngi julli, ne fii kenn du fi julli. Ku bëgg a dem gëmi lislaam mu ne la du am. Ara ayta, xanaa gisoo, xamoo, in kaana ndem nekk na alal huda ci njub mu di ko tere, aw amara wala muy digle bi taqwa ci ragal Yàlla, ñu ne du fi am. Bëgg a samp système mu ragal Yàlla, ñu ne du fi am. Mu ne damay samp ak njub, ñu ne ko du fi am. Di digle lu baax, di tere lu bon, ñu ne ko du am. Jàng alquran, ñu ne ko du fi am. Sëgg di julli, ñu ne ko du fi am. Sëñ bi doomu aadama beew na de ci déndub Yàlla bii, suufam si nga ñëw, Yàlla ganale jamono, am lum la dénk as tuut, nga yegg ci mbew gu toll ni kenn du fi tuddati Yàlla moom mi moom loolu sax. Léegi yow da nga koy effacer ci nekkin wi moom. Ara ayta alladi yanha abdan ida salla. Abu Jahil yeggoon na foofu ci njubadi. Gis nga ñoom daan nañu fekk yonent taxaw di jullee, ñu xëpp ko sébiritu nag, mbaq giléem yi ñu daan def, wala mbaq nag yin fees ba pare. Xam ngeen mbaq la cay nekk, sébrit su bon soosu mooy cabinet yeeg yooyu. Fekk nañ ko muy julli, ñu xëpp ko ko. Wallahi fekk nañ ko mu sëgg du julli, ñu dëgg ci kaw loosam pour mettital ko rek. Donte nag am na ci yeneen i xisa yoo xam ne sunu borom da cee wane kéemaan gu doy, yoo xam ne dañ ko bëggoon fekk muy julli ñu sëgg. Waaw, waa ji daw ba jub ko freiné waat, looy daw? Mu ne li ma gis kay du jàmm, ngandum pax laa gis ci kanamam, pax moo xam ne mi ngi tàkk safara ba fees del, dox digganteem ak yonente sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax gis nga coono yi yonente daj ñi ñu la koy jàngal ci diine yooyu, Yàlla la neex moo ñu bëggoon a jàngal ëllëg buñ dajeek jafe-jafe ci àddina ñu mën ko affronter. Waaye bu neexoon Yàlla yonente kenn du ko laal. Saxaaba daw na xàcc xeer di ko wër di ko seeti, dajeeg pon ngandum mala moo xam ne kenn xamul mbindeefu lan la, ŋaan ko bëgg koo lekk mu daw. Te moom doo nga ko gis, ñu ko wër ñëpp gisuñu ko. Ñu naan ko looy daw? Mu ne su ma dawul kay dee, kii daf may rey. Xanaa gisoo li ma tiim nii di ma ŋaang, moo ëpp gaynde, te kenn gisu ko. Moo tax am na circonstance yoo xam ne Yàlla danaan intervenir ci saa si. Léegi-léeg nag mu bàyyi ko mu naturel, ngir lan? Ñun ñi koy roy di ko topp dafay am yun war a dund di jànkonteeg moom. Te su boobaa kenn rek lañ am idole mbaa repère pour ñu sukkandiku ci moom, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aw amara bi taqwa. Ara ayta, xanaa gisoo, in kaddaba wa tawalla. Waaw, in kaddaba, moom mi doon weddi julli, xanaa gisoo ni muy teree, moom mi doon tere julli, ni mu weddee yonent, weddi alquran, wa tawalla, mu dëddu Yàlla, dëddu alquran, dëddu ngëm, dëddu lépp lu baax. In kaddaba wa tawalla, xoolal ni mu weddee ak ni mu dëddoo alquran, ni mu dëddoo lu baax. Alam yaalam, xanaa danga xamul, bi anna Allaha, naka buur Yàlla, yara, dana la won li nga def de. Yara jubluwun ci Yàlla ngi gis rek, déedéet. Maanaam sa jëf ju bon ji ngay def, Yàlla dana ne ko bécc ci sa kanam, mu nekk am mbugal ñu sëf ko ci sa kaw, mu doon sag pay. Loolu mooy alam yaalam bi anna Allaha yara. Yow xanaa xamoo li ngay def nii Yàlla ak lay gis. Lii Yàlla dina ko wane, dana ne bécc ca caay-caay geeg mbon gi ngay def nii, lépp dinañ ko xëppaat ci sa kaw.
Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Moo tax foo nekk looy def na rafet. Waaw, rafet de. Pexe yi ngeen di lal, di lalal ay ndëgg sërëx yonent sallallahu alayhi wasallam, di ko defali pexe, di ko tegal ay diil, posone sax defal nañ ko ko, di fay ay woykat ñu koy ŋàññ, di ko saaga, di wut ay bandi pour ñu dogale ko, lu nekk. Waaw, wallahi sunu borom ne kallaa, jàjjal, xuppal ma gaañi, la in lam yantahi, wallahi soo daytuluwul lii ngay def ci yonent bi. Yàlla jàjj na leen nag, Yàlla xupp na ko de, nee na ko attention de, menaces yi ak agression yi bare na. Sunu borom ne ko nag defal attention, Abu Jahil, defal attention. Mooy kalla la in lam yantahi, soo arrêté wul lii ngay def nii, la nasfaan bin naasiyati, daañu la diri ci sa cëmbërga yi. Xam nga ñoom dañoo mënoon a bëri karaw, ñun duñ ay nitu karaw, mais ñoom dañu daan am karaw gu daanu si ba fii, loolu la ñuy tuddee cëmbërga. Mu ne ko gis nga sa karaw gu guddi gii, boo daytuluwul ci lii ngay def, danaa sant malaaka yi ñuy jàpp si cëmbërga yi diri la safara, di la diri safara diri. Xam nga loolu toroxal la, loolu mooy la nasfaan, daañu la buub, daañu la guuf, daañu la diri bi naasiyati, ci sa cëmbërga yi, sa karaw gu gudd gi la ñuy jàpp di la diri. Naasiyatin kaadibatin xaatia, cëmbërga yi fenkat, cëmbërga bàkkaarkat. Léegi nag comme yow nee nga am ngay allié, fal yad'u naadiyahu, yaa ngi toog ci sa pénc, nee nañ yaay kilifa ga, ngay teg ci deru yonent lu la neex, di saaga yonent, di xas yonent, di ko lalal ay pexe, lu nekk nga dugg ci. Man Yàlla maa ngi lay booleeg samay malaayika, bés a ngi ñëw du yàgg dara, daañu la diri ci safara. Ma sant la nga woo pénc ma la daan tàccu, ngay saaga yonent ak di ko xas, ma sant la nga woo leen. Mooy fal yad'u naadiyahu, fal yad'u na woo naadiyahu waa péncam ma, péncam ma ko daan tàccu, bu waxee lu bon ñu tàccu ree xaxar tëb dal rëtëtët rëtëtët. Fal yad'u naadiyahu, nee ko man Yàlla day sa nad'u danaa woo azzabaniyata, malaaka yi doon garde foofu. Waaw, sa nad'u zabaniyata, nee nañ 19 malaaka la, bare doole lool, dëgër lool, tar lool, seen xadar ak seen dëgëraay ak seen metti foo ko takk weesu na ko. Sunu borom nee na def naa ci ab groupe, maa ngi koy ñaan waa péncam ma bu mu fa bàyyi kenn, na indi ñépp, ma indi zabaniya, mu xool ba xam lan lay tekki ci kanamu Yàlla. Daan ne kallaa, bàyyi loolu sax, jàjjal gaañ yi ne leen laa tutiu, bu ko topp. Waaw, bu ko topp, continuel sa jaamu Yàlla, yow bul defante, maa lay fayul. Waaw, moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam daawul sonni ci fayantoo, ñemewu ko sax, munu ko sax. Waaw, daawul fayantoo mukk, ndax sunu borom mu ne ko laa tuti'hu, bu ko topp. Yow koy li la war mooy wasjud waqtarib. Waaw, wasjud waqtarib. Wasjud mooy na nga julli, bu kenn dox sa digg ak julli. Soo ko defee waqtarib, da ngay jege Yàlla. Fii la boroom xam-xam yi waxee ne fi doomu aadama gën a jege Yàlla mooy bi mu tegee jëham ci suuf, ndax wasjud waqtarib. Soo taxawee di jaamu Yàlla baax na, waaye boo rukkoowee nga gën a jege Yàlla, boo sujjootee nga gën a jege Yàlla, parce que mu ëpp toroxlu. Maanaam sujjoot ci suuf dafa jul ak toroxlu ci jaam. Xam nga nit ñi dafa am ñu rëy, dafa am ñu rëy, am na ñoo xam ne toogloo leen ci suuf sax problème la, duñ sukkal kenn. Waaw, koo xam ne yow nangu woo sukkal kenn, ñu ne la sa jëbi laa wax da dëpp ko ci suuf si, loolu toroxlu la.
Ku la gën a toroxlu moo la gën a jege Yàlla. Moo tax ñu ne boo sujjootee ci nga gën a jege Yàlla, parce que yaa ëpp toroxlu. Waaye nag ci kaw nga yéene ko ak jaamu Yàlla, nga di ko def te fekk jaamu Yàlla tax. Loolu mooy wasjud waqtarib. Kon mbokk yi, mel ni na li ñu amoon ci ay simili jeex na, waaye tombeek tamit saar wi foofu la yem. Ñu jërëjëfal Serigne Fallou Goumbala mu nekkoon ci xarala gi. Ñu jox leen ak daje suba ak jàmm insha allahu taala, nu yeggale nag suratul qadr. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.